Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bi yoon nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci gëna jubbanti ak gëna leeral lu fi jaaroon, te mooy liñ doon waxtaane ci wàllu ñaanu taw, ci wàllu ñaanu taw bi. Mu soxaloon nag ñaari ñaan. Ñaan gu njëkk gi mooy jamono ji taw bi wàcci, ñaan gi ñu islaam tegtal. Ñaan gu ñaareel gi mooy bu ñu demee ba taw bi metti lool, tar lool, ba ñuy ragal ndox mi di wal di dugg ci kër yi wala bërëbu liggéeyukaay yeeg bërëbu jàngukaay yeeg yu mel noonu, di fa jur ay jéeya, te mooy ay dégâts, ñaan gi ñu islaam tegtal foofu. Mu mel na nag li ma bëgg a jubbanti, bëgg koo gën a leeral, day aju ci ñaareelu pàcc bi, muy deuxième partie bi, te mooy buñ demee ba taw bi tar, metti lool, ba ñuy ragal ndox mi di wal di dugg ci kër yeeg bërëbu liggéeyukaay yeeg bërëbu jànguwaay yeeg yu mel noonu, di fa jur ay jéeya. Su boobaa ñaan gi ñu islaam tegtal naka lay demee? Ca yoon wu njëkk wa, démarche yi nga xam ne ci laa doon jaar bu may leeral, da cee am loo xam ne matadik doomu aadama moo ñu daboon ba am luñ ci fàtte woon. Bi ma ko seetloo nag, ma ne kon naa ci jéem a jaaraat. Moo tax mu ne: addu'aau inda ishtidaadil matar. Bu ñu demee ba taw bi tar lool, metti lool, ba ñuy ragal muy jur ay jéeya, li ñu tudde inondation wala mbënd wala wal, su boobaa ana gan ñaan lañu islaam tegtal? Mu ne: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida shtadda almataru qaal: allahumma xawaalayna wala calayna, allahumma ala al aakaami waldiraabi wa butuuni al awdiyati wa manaabiti shajar. Rawahu al Buxaari. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di taw, taw bu bari lool, metti lool ba jéggi dayo, ba ñuy ragal ndox mi di wal di dugg ci kër yeeg bërëbu liggéeyukaay yeeg daara yeeg école yeeg yu mel noonu, di fa jur ay jéeya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat yii la daan wax, ñaan gii la daan jàng, te mooy: allahumma xawaalayna wala alayna, allahumma alal aakaami waldiraabi wa butuunil awdiyati wa manaabiti shajari. Ma jaaraat ci: allahumma xawaalayna wala alayna, allahumma alal aakaami waldiraabi wa butuunil awdiyati wa manaabiti shajari. Ngir jéem koo tekki, dama naan: yow Yàlla, ñi ngi lay ñaan nga wommatal ñu ndox mi, puusal ñu ko ba mu teggi kër yeeg bërëbu liggéeyukaay yeeg bërëbu jàngukaay yi, dem ca àll ba, wàcc ci montagne yeeg janj yeeg tund yeeg xur yi ak gàncax gi. Mu yam foofu.
Mbokk yi, xadis bi Buxaari moo ko solo. Mbokk yi, kuy seetlu xadis bi bu baax a baax dina gën a xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku xarañ la, ku sage la, pédagogue dëgg la ak a mën a jàngale. Waaw, ndax dane bu ñu demee ba bay ragal jëye juddoo ci ndox mi, bu ñu wax Yàlla ne ko arrêteel ndox mi de, dañ naan ko yóbbul ñu ko ca àll ya, ca montagne yaag xur yaag gàncax ga. Mu doon loo xam ne ñun war nañ ci tirer leçon bu baax a baax a baax ci wàllu inondation yi ñuy jàmbat. Mbokk yi, damay wax ne eau pluviale yi, muy ndoxu taw yi, du fatalité. Waaw, du musiba bu ñuy ragal, waaye xéewal la. Waaw, levier de développement la, pourvoyeur d'emploi la. Waaw, ndax dafa laaj nag sursaut national, citoyen yi ñépp jóg, moo xam autorité étatique yi, citoyen lambda yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñépp joxante loxo, conjuguer seeni effort pour jéem a jariñoo ndoxi taw yii. Waaw, te bañ a yem ci ay solution conjoncturelle. Solution conjoncturelle mooy saafara soo xam ne dangay fekk lu ne këtti ne jonn rek nga ciy jéemantu. Inondation yi, li feeg ñi ngi yem ci ay moto pompe ak yu mel noonu, damay wax ne solution amagul, saafaraaguñ ko. Waaye li ñu soxla mooy des solutions structurelles, des solutions pérennes. Waaw, muy ñu saafara ko définitivement, mu jóge fi. Te loolu li ci gën mooy fexe ba mën a jariñoo ndoxi taw yi. Waaw, def ay canal yu baax, jëlee ndoxu taw yi ci dëkkukaay yi fi nit ñiy dëkk, yóbbu ko ci àll yu sori, ay kilomètres yi kilomètres, mu nekk ci àll bu sori ba. Ñu def ay bassin yii ñu koy jëfandikoo ci yarum jën, yeneen yi ñu koy jëfandikoo ci wàllu maraîchage, di bay ay fruits ak i légumes, yeneen yi ñu koy jëfandikoo ci di ko recycler ba ñu mën kaa jëfandikoo waat. Waaw, bala may kontaan, ndoxu taw yi mën naa dem ba jur ay forage. Waaw, ñu koy filtrer di ko joxaat askan bi. Loolu lu jara bàyyi xel la, ndax li may wax rek, réew moo xam ne état munta jël ñépp, te du suñu réew dong, waaye daanaka àdduna bi foo mën a dem, li ñuy wax secteur public bi, capacité d'absorption dafa limité wu. Kon nag faaw nag citoyen yi ñuy jéem a góorgóorlu nag ci wàllu entrepreneuriat. Te dama wax ne nag ndoxu taw yaa ngi nii, inondation yi ñuy jàmbat, ndox la jël nañu, la jël nañu, ba ñu jàpp ne ndox moom dañ ko war a móolu ak di ko ragal. Déedéet, ndox xéewal la, ndox jàmm la, nañ ko gën bàyyi xel. May taxawandi fii di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.